Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Griff Diouf, seetaan naa ko mu daal du ñuy leeral lu am solo. Maa ngi gis nag waa suñu gaal di wax ci xale bu jigéen boobu nga xam ne moom la Aziz Aly Ndiaye daal di takk. Ah, suñu gaal 24 di wax ci moom. Gis nga Griff, li mu leen wax dégg-dégg la laaj. Gis nga nit bu fekkee da ngay liggéey, nit kuy liggéey nekk ci place am ñàkkul dara. Jigéen da ngay am personnalité ak dignité di liggéey. Saa yoo yoree sa place di liggéey, ay milliards mën na la faa fekk, ay milliards ak millions mun nga ko téye ci sa loxo bi, parce que am na góor ñoo xamante ne ci sa biir liggéey lañ la mën a fekk teral la, waaye du gàddub saag di wendeelu, gàddub saag solab jiin di wendeelu. Góor gu ñëw day rendi jàll, waaye du la teral, parce que day xam ne yow taxawaalukat nga, amoo personnalité, amoo dignité, jàppoo ci dara te gëmoo tus. Jigéen dangay am ci loo jàpp, xéewal ak Yàlla gu xëy dina la fa fekk. Waaye yow yoroo place, nekkoo ci dara lu dul solab sip, gàddub saag di wendeelu. Waa góor gu ñëw du rendi rek jàll. Ah, Griff Diouf dafa ne leen xale bi Aïcha moomu nga xamante ne moom la Aziz Ndiaye takk, am na fulla, am na personnalité. Xale bi boo ko xoolee xam ne am na fulla, am na personnalité, am dignité, ba pare di liggéey, yor ay métier nag, ay métier laa la wax, ndax tiktokeuse la, di def publicité, di jaay, di jënd ak a jaay. Waa kooku yaa xayti mu la naa moon tam ay milliards sax, ay milliards Yàllaa koy joxe di, Yàlla mooy joxe ay milliards. Te xoola, dalay fekk ci sa liggéeyukaay mu jox la ko, waaye du la fekk ci milieu, du la fekk ngay taxawaaluy boroj boroj yi. Booy taxawaalu, gàddu sab saag, taxawaalu dem dikk, sa yaram bi nangu woo mu sonn, nangu woo mu ñàq. Góor ñi kenn dofuñu, dañuy ñëw ren di jàll. Waaye bu takk jotee nag dinañu xool xale ba réglé, toog ci poocu ndayam di liggéey, am dignité ak personnalité, bëgg boppam, ñu takk ko. Xale yi, dem leen liggéey, génn leen ci seen yi ngeen nekk. Bu ngeen déggee mu ne leen xale bi, ndax maa ngi dégg ñooñu nekk ñaari journaliste yooyu naan waaw, xale bi kañ la fi commencé liggéey bay ami million? Dina ami million. Xale bi bu amee place am di liggéey, góor gu baax fekk ko fa teral ko, xanaa kon dimbalal Yàlla ñëw na. Dem leen ngeen liggéey, liggéey fala la nit mën a fekkee teral la ba nga tedd te dara du yëngu. Nee naa la su ma jugee nag ci xale bi, damay dem ci Ouzin Keita. Encore Ouzin, toujours Ouzin, chaque jour Ouzin. Ouzin moom nee naa xam naa moom gàllaajam moom coow la. Bu nu ko coowee day dem, bu ñu ko coowul du dem, bësam wàññeeku. Moo tax chaque jour dañu koy coow. Ouzin sañse na yére olofam bu jekk, dem taxaw ca bunta ba, ñu ne du dugg. Xam nga gàmmu gi, artistes yeeg star yeeg ñëpp dañ dem kër Aziz Ndiaye. Man gàmmu li ma ci xamoon sax, dem ca jàkka ya, daa di ñaan ziyaar, dem kër sëriñ ya. Léegi nag loolu yëpp amatul Sénégal. Dangay dem kër jàmbur gu bakkane, ñu lay bernde, kilim ya di la upp. Waaye nag Ouzin ba mu ñëwee, xam naa nag ñoom dañuy tànn ñuy dugg ak ñi dul dugg. Man moo tax ma xam sama bopp. Man Rita, dewuma mbootaay, dewuma xew, gàmmu sama kër laa koy defee, sama liggéeyukaay. Man dewuma fenn, kenn duma tuutal. Xam naa naa dund ba dee te kenn duma tuutal, ndax man duma dem fuñ ma woowul, fuñ ma nameewul, fuñ ma bëggeewul. Man duma dem fenn. Ouzin nag ba mu demee, ñu déstabiliser ko, dégrainer ko, ñàkkal ko fayda, ndax loolu ñàkkal ko fayda laa ko mën a tuddee. Ouzin ñu ne ko du dugg. Xam nga Ouzin Keita moom, nit ñi dañ koy gis di ko xeeb ak di ko déstabiliser, di ko waya diloo. Xëy na personnage am ak ni mu mel moo tax nit ñi di ko def loolu. Waaye nañuy dawal yërmande ci Ouzin, ndax nit la te ndeysaan jirim la, ndax ku sa papa làqu, sa yaay nekkatu fi, kooku jirim la. Nañuy dawal yërmande Sénégal, bàyyi leen di xool nit rek comportement am, solul mbub mu rëy, yorul oto 4x4, yorul xaalis, ngeen di ko déstabiliser. Sénégal méttee naa dundee de. Boo fiy dund te yoroo 4x4 gaare ko, solo mbub mu rëy, am daraja, yor xaalis, ñu di la déstabiliser ak di la ñàkkal fayda. Bàyyi leen di xeeb nit.
Wàlliwu yaa ngi ci biir nit ñi te kenn xamu ko. Bàyyi leen di xeeb nit, seen dëkk mën a avancé. Tànk yaa ngi toroxal doomu aadama, Yàlla dala koy woon balaa ngay dee. Ouzin Keita nit la te jirim la, yërëm leen ko. Ouzin Keita nag, xam nga Viviane moom dafa bëgg nit. Viviane day jël Ouzin yëkkati ko ba ca kaw, mook Bijou Ngoné. Ñooñu ay nit lañu, ñoom xam nañu li ci doomu aadama ak li ci Yàlla wax. Saa yu ñu gisee Ouzin dañu koy yëkkati ba ca kaw, di ko woo ci programme, di ko utal ay contrat, xeebuñu ko benn yoon. Bàyyi leen xeebaate bi. Sénégal dañoo gaaw a xeeb nit. Dangay gis nit di ko xeeb te xamoo la mu làmboo ca biir. Bàyyi leen xeeb na xeebaate gi ngeen nekkee. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la su ma jógee foofu damay dem ci kan woyli woyli bi, ki mën a woy, ki mën a taggaate, ki nga xam ne bu lay tagg sa yaram day daw ba ca sa bopp, sa karawu bopp ya di yëngu, ki nga xam ne bu nee dar ñépp abal ko foofu jox ko micro bi. Kooku mooy kan? Daba Sey bu Mor Mané. Daba Sey, ñaanaluma la ko. Internet yi nag mën nañoo duul, mën a sos, fimiste, rambaaj, duñu wax dëgg. Kër gu ñu gis problème bu ndaw am fa, ñu jëndi seen essence, jëndi seeni mat, ñëw taal muy jax-jaxi di boy. Man nag duma wax lu ma leerul, waaye Daba Sey ñaanaluma la ko, ndax danga toog wax ci sa jëkkër lu rafet ne Mor Mané gën ci man, bu may tukki ñooy ànd, ñooy buy doxaan sax maa koy wutal gel. Ngeen am complicité. Saytaane nag day ñëw fekk fu mu xëjul, mu ne fa boroj dugg fa. Te nit ñi bëgguñu kuy sëy, bëgguñu ñu ànd, bëgguñu ñuy sëy, bëgguñu ñu am complicité. Saa yu ñu ko gisee jël seeni mat, seen essence boyal, muy jax-jaxi rek ñuy taal. Yow nag Daba Sey, yaa fi toogoon tagg sa jëkkër ji lu rëy. Yaag maam Njaay Sabon laa gis ku ñoo xamante ne nii dañoo bëgg seen jëkkër ba àddina xam ko, ñu won ko àddina yépp. Yow Daba Sey, dama la doon xoole Kiné Lam. Saa yu ma la xooloon Kiné Lam laa doon gis. Kiné Lam mi nga xam ne daa sëy ak dogo, di waxal ay baax baaxam dogo, di ko waxal ay baax baaxam ba dogo génn àddina, mu di ko waxal ay baax baaxam. Man nag foofu laa la doon séentu. Waaye nag xam nga jamono ji ñu nekk nii, góor ñi dañoo doy waar. Ndax dangay nekk ak góor ba ngay xale muy xale, ngeen di sëy, nga ami doom, dem ba ras say ween wàcc, nga dem ba nekk mag. Dégg nga, góor ga dem jël xale bu tuuti takk ko, indi ko ci kër gi, delluwaat moom di rajeunir, di doon xale bu góor, yow nga dellu di doon màgget. Xam nga loolu tamit neexul ci kër, ci xol. E góor ñi am ngeen defote am melokaan de, kenn waxu leen dëgg nag, am ngeen melo, am ngeen defo ak melokaan. Bàyyi leen takk seen jabar, bu demee ba commencé di màgget ngeen di yootu xale yu tuuti yu frais yi di leen takk. Sénégal nañu wax ci loolu. Takk sa jabar mu lay guddil, di la bëccëgal, di yëkkati, di teg, di sol, di sumi, di aj, di aji, ba nga xam ne ween yow wàcca na ni batañ sa bu ñu togg. Nee naa la nga dem jëlal ko xale bu tuuti ñëw muy wujjeek moom. Neew ma jabaru Daba Sey da jëkkëru Daba Sey daa am jabar, beneen jabar de, waxuma ko de, exemple laay joxe. Nee naa la man samay chronique ku ko yàq di nga ko defaat, ndax la ma cay wax day leer. Waxuma ne Mor Mané dafa takk jabar, mais la majeure partie des garçons ils sont comme ça. Loolu la ñuy def. Takk sa jabar doo ko jox respect réciproque, takk ji xale bu tuuti di dundaat sa dund, yow moom du mun a dundaat, ndax jigéen mënta am ñaari jëkkër. Bàyyi leen loolu, dee leen ci bàyyi xel. Am ngeen defoog melokaan. Waaye Daba Sey, man lu ma lay ñaan, xuloo nag day am ci couple yépp. Nit di nga xuloog sa jëkkër ba ngeen gàjjante màttante, waaye di ngeen delluwaat. Maa ngi lay ñaanal na nga delluwaat ak Mor Mané, ndax munatoo am lu ko ëpp mbaa lu ko sut, ndax am nga ay doom yu mag ak moom. Maa ngi lay ñaan Daba Sey nga delluwaat ak sa jëkkër ji, ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf. Góor ñi ñoom ñëpp a yem, koo ci dippar ñi tamit keneen ka nga fay fekk rek, ñoom ñëpp a yem. Nee naa la su ma jugee ci Daba Sey damay dem ci ndaxte. Ndaxte moomu nga xamante ne xam nga journaliste yi fu ne la ñuy dugg, nee naa la di xamba rek, ñoom di xamba aka ñoo bëgg ku tas. Journaliste yi ñoo bëgg sëy bu tas ak problème. Ñoom daal fa jàmm jay amee duñ fa dem.
Nañuy wër rek ñoom saytaane yeeg publicité yeeg rambaaj yi rek di jafal muy jax-jaxi. Nee naa la su ma jógee foofu damay dem ci ndaxte moom nga xamante ne Mario moo ko takkoon. Ñu leen di gis ci soirée yeeg fu nekk ñuy baat rek a def yëf. Man de nee naa bu ma amee sama jëkkër, man damaa nay. Man sama jëkkër du ma ko yóbbu ci benn soirée mu naan day baatre. Man damaa nay, dama koy économiser loo xaalisam, ndax bés bu baataree poosam ba mu jeex, merga yow la koy sippi. Ay waay Sénégal, sama jëkkër ànd ak moom ci soirée muy baatre, du ma ko def ci àddina. Bu amee lu muy maye, damay dugg ak moom ci oto, mu dem ba ca Waali Sekk, fëgg buntam, mu ubbil ko, mu may ko ko. Waaye dem ca soirée di baatare, nit ñi di la gis, xalaatuma ko sama àddina. Boo demee ba ñàkk, nee naa la merga sa jabar nga koy sippi. Encore une fois, waxuma Mario noonu la def de, Mario ak ndaxte waxuma ne noonu lañ def nag, mais exemple laay joxe tamit. Encore une fois, ndaxte dañu gis mu dugg page am, supprimer tout ce qui est photo, vidéo yu mu ànd ak Mario ak yépp, supprimer ko. Mariage bi nag yàggul. Nee naa man de, nee naa bu ma amee sama jëkkër, man damaa nay. Man sama jëkkër du ma ko yóbbu ci benn soirée mu naan day battre. Man damaa nay, dama koy économiser loo xaalisam, ndax bés bu baataree poosam ba mu jeex, merga yow la koy sippi. Ay waay Sénégal, sama jëkkër ànd ak moom ci soirée muy battre, du ma ko def ci àddina. Bu amee lu muy maye, damay dugg ak moom ci oto, mu dem ba ca Waali Sekk, fëgg buntam, mu ubbil ko, mu may ko ko. Waaye dem ca soirée di battre, nit ñi di la gis, xalaatuma ko sama àddina. Boo demee ba ñàkk, nee naa la merga sa jabar nga koy sippi. Encore une fois, waxuma Mario noonu la def de, Mario ak ndaxte waxuma ne noonu lañ def nag, mais exemple laay joxe tamit. Encore une fois, ndaxte dañu gis mu dugg page am, supprimer tout ce qui est photo, vidéo yu mu ànd ak Mario ak yépp, supprimer ko. Mariage bi nag yàggul. Nee naa la mariage million ak i milliard ak i or du mën a yàgg. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe. Ñun sunu yaay yi fa nu dëju woon ba tey ñu ngi fa dëju, juguñu fa. Te xoola, 5 dërëm lañ leen takkee, xaw ma 10 dërëm. Waaye xanaa kon sunu yaay yee mën a muñ. Man ba may dégg ay millions ki milliards ba tey sëy yi mënuñoo yàgg. Ngir Yàlla li lay war a sool, bàyyi leen millions yi ngeen di takkee jigéen ñi. Saa yoo takkee jigéen ay millions ba mu ñëw sa kër, lu tuuti lu mu la def, sa xol bay xut-xuti, ndax danga naan millions ya ma ko may. Waaw, millions yi ma la may nga nar maa def nii, moo lay takka. Xoola, fii la lay takk di la diri, ne la xoolal, ay millions yu bari laa def ci yow. Bàyyi leen di ñaan ay millions yu bari góor ñi, ak i pariiru or ak i 4x4. Sa yooyu du barke de. Nee naa la suñu yaay booy yi ba tey ñu ngi sëy. Félicitation, nee naa suñu yaay booy yi nga xamante ne ba ñu toogee ba tey juguñu, suñu papa yi la ñu xam, xamuñu keneen. Te xoola, kenn mayu leen ay millions ni pariiru or ni 4x4. Xam nga lu ñu leen mayam? 5 dërëm. 5 dërëm lañ leen may. Ñu nga fa toog di sëy fa, am fa seeni sët ak sëtaat ba tey di sëy. Yéen nag ngeen ne yéen ku leen mayul ay millions du ngeen sëy. Xale yu jigéen yi fi mu nekk nii, koo ci mayul millions yu bari du la sëyal. Jëlaloo ko appartement, xale yi duñ la sëyal. Kon nag Mario yaag ndaxte xaw ma da ngeen divorcé, xaw ma dara, wóoruma ci. Man du ma wax lu ma wóorul, damaa dégg. Waaye bu fekkee ne li may dégg dëgg la, xoolaatal seen bés ba ngeen doon sëy, ngeen naan tey jii, tey jii guddi tey sa noon du nelew, bu nelewee sax nañ ko ñuusa yee. Kon nag xoola, bu ngeen tasee seen noon yi dina nelew de te dinañ ree. Bu ngeen di tas ñuy nelew ba yandoor, teg ca nag xoola naan rek kekekek rek kekekek di ree. Xam nga nag lu ma leen di yëgal, ngeen delluwaat rek sëyaat sëy ba rek te muñalante, ndax sëy moom foog ngeen di muñalante. Kaani la, nee nañ la lem la ak kaani. Lem ga nag tuuti la ci kaw, surtout léegi sax sëy léegi lem gi toqintaan la ca tuuti. Boo ko naan nii kaani nga fay fekk. Kaani ga nag yaay toog muñ ko baa nga dégager rek ñu lay wañal ay sëy. Gis nga sama vidéo nag bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.